Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaam chers internautes Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte ak contentement ñëwaat di leen dalalaat seen émission muy lamb ci biir Medina TV. Ngeen ci ànd ak seen doomu nday muy Lawdar. Tey ñu ngi fi ne Medina, nekk rue 37 angle 30, bu naan angle 30 angle 28. Ñëw fi benn shop boo xam ne sama benn boy moo fi ne, mais sama boy loolu quoi, mën naa wax loolu daf ma bàyyi léegi. Waaw, mi ngi nii, muy shop Life Style la tudd, muy xale boo xam ni mi ngi jaay lépp lépp loo xam ni habillement yi nga xam ne ñoo génn léegi, surtout dagal sa yaram yi. Waaw, suus bi lépp mi ngi fii, dafa xew si jamono gars yi, bu ko kenn bàyyi. Waaw, mooy loolu nag gars yi, di leen bëggaat bu baax, di ko bëggee muy bas, muy xale boo xam ne xale bu am jom la quoi, am tuuti tuuti dëgërlu, daw na damay wuti place. Loolu xale bu am jom moo koy def. Kon nañ ko jàppalewaat bu baax a baax a baax. Mais interpellé waat gars yi, cag-cag yi temps yi sonn nañ torop torop. Saliou, cag-cag yi sonn nañ fi ñu toll nii nag. Gouvernement bi laay wax, bàyyi jàpp leen ci waay booy amuñu woon ci luñ jàpp, ñu ñëw jàpp ci cag-cag bi, ñu xëy tey bëgg leen fi jëlee, day métti quoi. Man je me suis dit que ni ku teggi dara da nga fay teg dara quoi, wala nga woo booy waxtaan ak ñoom, parce que fi ñu toll nii dëkk bi dafa metti, y a beaucoup de chômage. D'habitude cag-cag yi boo fa demee da nga fay fekk ñoo xam ne am nañ ay bac plus 4, bac plus 5, am boo yoo xam ne dafa am ci lu ñu nekkoon, mën naa ne tuuti banditisme, bàyyi ko, daw wut benn wecc bu ndaw, dem diggante yi li nga xam ne mooy seen benn moto, nekk ci daw ci nga xam ne mooy cag-cag. Kon tey boo xëyee benn bon jour rek bëgg leen fi yëkkati, mën na indiwaat leneen. Te temps yi gis ngeen jamono dafa xaw a yëngatu, problème yi am yëpp. Tey nga xëy rek bëgg a yëkkatiwaat booy ne leen da ngeen dellu si li ngeen nekkoon, dina metti gars yi. Ma ci interpellé Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ak Ousmane Sonko mi nga xam ni moom mooy le président des présidents, moom la ñëpp bëgg, moom la xale yi jox loxo, moom la Sénégal jox loxo. Président Ousmane, ñu lay waat ci bu baax a baax, nga xool xale yi ñu leen mën a encadrer, am fu leen teg. Waaye il faut créer des usines gars yi, am na ay usines yoo xam ne mën nañ ko créer, def ni naar yi def, ñëw investir. État mën na ko, état war na mën a ñëw xool yëkkati def ay usine, bu ko defee xale yi mën ci liggéey, ñu sànni seen bopp. Comme fi ñu toll nii problème chômage dafa am, te xale yi pour nga jël leen former leen day métti, amuñu temps wu xaar formation. Mais nañ créer ay usine, bu ñu créer ay usine de transformation, xale yi dinañ ci mën a nekk di ci daw. Mais gars yi nag, tey dama seet si benn champion bu mag boo xam ne écurie Fass Benno la nekk, ah astafurlah, la nekkoon sax su ma juumul. Ah, maa ngi dégg daal coow li bëri na temps yi, ma tuddee ko le petit Simba de Fass, ñu naan ko kan Plateau, le Jamalien, xale bi nga xam ne bu jógee Fass jóg, bu jógee waa Medina jóg, bu jógee waa Armand Grand jóg, bu jógee Ndakaaru jóg, Grand Yoff jóg. Xale baa ngi nii nag, tungu ne du teew ñuy nataal. Dama naan kon champion, nuyu naa la, Pala, maa lay bëggee.
Waaw mon père, maa lay siyaar bilaay, di naan onge billah bisimilah inna wali yàlla. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sama pap bu baax a baax a baax, mu doon paa bu jàmbaar, bilaay walaay. Di si teg di naan jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jaraw lax yaa Misbah Kara Fall. Di nuyu àdduna, di nuyu képp ku may bëggee rek, maa lay bëggee, sama mbokk yaay yi, di sama mbokk papa yi, ak fépp fu ma am soppe rek, képp kuy bëggee Jamalien bi, Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina, Niacoulkor, Dakar Plateau bi yëpp. Waaw, di nuyu tamit fu ma fekk muy xam nga Sop Life Style, sama doom day nekk fi bas, di ko ziar bu baax. Waaw, ba nanaa ko góorgóorlu lekk, parce que ndaw moom bu ubbee dara xam nga mooy loolu daal, jàmbaar la te dañ ko war a apprécier, comme lu ngay wax tamit ci borom cag-cag yi tamit. Gars yi nañ leen bàyyi xel, parce que man jaar naa ci quoi.
Waaw, surtout yow sax.
Man jaar naa ci, te amaana tey ñu bëri avant ñoo liggéey cag-cag daa am ci lu ñu nekkoon, tey cag-cag changé na leen. Adduna daal nit tolluwaay la rek, mais nit ki boo koy bàyyiloo dara rek, jox ko dara, boo bëggee mu am jom wala mu bañ a dellu ci li mu nekkoon, parce que temps bi toll na foo xam ne kenn dara wóoratul, rey yaa ngi bëri, xam nga, violence baa ngi bëri. Mais tey booy bu ñu amee emploi, parce que tey lu leen ciy poussé ñu bëri, soo xoolee, soo seetloo lépp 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 alal la. Moo tax booy di rey, di faat ay bakken, xam nga, parce que tamit neexul nga gis sa yaay mu lay laaj 1000 francs, yoroo 100 boo ko jox. Boo nekkee borom jëm dëgg, jomb nga ñaan. Tey sa xel mën na la yóbbu ci lu ne. Waaw, parce que àdduna kenn mënul kenn, lépp nappante la rek. Billaay wallaay, mais état bi ñu ngi leen ciy ñaan tamit, xam nga, sensibiliser booy, ubbi ay emploi, ubbi ay usine, parce que temps bi foofu la toll quoi. Ku nekk da ngay dundee sa ñax.
Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm rek, lépp naat ñun. Waaw, mooy loolu, incha Allah.
Voilà, comme dañuy waxtaanee lamb, mais da nga dugg ci actualité bu am solo muy cag-cag. Voilà, cag-cag bi am na xaalis.
Waaw, maa ngi ci doon sant Yàlla nag, wax dëgg fa ne Yàlla, parce que dina moo tane daal nga toog defoo dara, mais Sénégal nit mënoo fi nekk te yor xaalis.
Dëgg la.
Surtout nga doon sa xol bu rafetee. Man jàpp naa ne borom xol bu rafet moomul xaalis, parce que loo yor pour doomu aadama yi la. Man lu ma liggéey pour suma yaay la ak doomu aadama yi, ku si wërsëgam nekk. Waaw, parce que lu mobile di wax rek, da ngay am soxla, da ngay soxla 10, Yàlla sédd la 100. Kon dalaa séddale loo. Te nguur gi loolu moo leen fi bàyyi, séddale. Comprendre?
Dëgg la.
Waaw, man de, man wax dëgg fa ne Yàlla, ba ma si duggee, réccu ma ko woon, parce que maa ngi si doon dimbali samay waajur. Ba tey Yàlla di ma xam nga di ma xiir ma tamit si leneen ak leneen, parce que sport bu may def tamit àndul ak dawal moto, parce que am naa si choc yu bëri yoo xam ne Yàlla moo ma si suturaal rek, mais Waaw, jom ak doon bañkat.
Dëgg la. Mais jom ah. Bëgg gaaw a tekki.
Waaw, parce que man du ma ñaan doomu aadama lu dul làmb. Làmb rek laay demee si nit, parce que làmb dafa metti.
Dëgg la.
Comprendre na? Waaw, te lépp tamit waajur yi ñoo tax quoi. Tey booy di jël gaal gi nii. Dëgg la nag, ku sayoon sa doom du ci nekk. Man du ma ko conseiller nit. Waaw, man du ma ko conseiller nit, mais parfois nit ki bu xasee ba dem na, da nga koy nangul. Parce que situation gaal seen moo metti.
Dëgg la, dëgg la.
Chaque jour yaa ngi daw, chaque jour papa ngi daw. Tey xam nga man tey dëgg la, sama papa mu ngi liggéey ba tey. Mais gënalu ma quoi. Bu ma soñoon ñu toog ma leen di gérer lépp. Mais xëy na Yàlla moo antoogul. Mais pour mu antu nag, foog nguur gi jàppale booy yi, waxuma cag-cag kese de. Mais métier yi bëri na fii. Mais lu leen manqué le mooy lan? Comme tey mun naa ne avant importation di am na, exportation am ba pare. Ñun dañoo war di exploiter. Parce que maçon yaa ngi fi tey, chantier yi ngay jël di ko jox ay Chine, ay keneen ak keneen, tey doomu dëkk bee ko gën a yeloo.
Waaw, mais attends, d'habitude dañu naan doomu dëkk bi boo leen joxee liggéey bi dañ koy tardé, lekk xaalis bi. Est-ce que du loolu moo tax ñuy jël affaire di ko jox chinois yi?
Waaw, mais gis nga, ku léppam mat du tal lekk. Waaw, ku léppam mat du tal lekk, parce que tey mënoo di liggéey 8 heures de temps bi am benn 3000 francs. Saa yi boo gisee benn xarmat bu ndaw da nga koy def, loolooy indi jubadi. Mais tey gis nga, tey boo fayee nit ki akam quoi, akam. Law tey sant Yàlla, yaa ngi ci télé, yaa ngi ci yeneen métier, yeneen business, mais kenn du la ci yab.
Dëgg la.
Parce que soxla woo alalu jàmbur, parce que yaa ngi ciy satisfaire. Yow xam nga lu yow xam nga lu ngay jar. Yow boo xamee lu ngay jar nag, kon alal du la fëq. Mais tey koo xam ni tey amaana dafa yor famille lumb, nga nar ko jox journée 3000 francs, xam nga tamit loolu yenuwul maanaa quoi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax Yàlla na Yàlla def jàmm, xam nga, Yàlla ubbi wërsëg yeeg lépp, parce que àdduna moom rootukaay la rek.
Amiin.
Da ngay root ba sa ndaal fees nga ñibbi quoi.
Dëgg la.
Ku sa wërsëg jeex da ngay dee.
Dëgg la.
Mais Yàlla suñu borom changé waat lépp, ñu doonaat Sénégal boo xam ne tey ñëpp a ñuy naw. Yàlla indi naataange, indi lépp quoi.
Mais mënuñu wax, mënuñu génn te duñu wax ci problème mu Aziz Dabala ak Wally. Booy Wally Balde noonu. Voilà, bi nga yëgee affaire bi, agression bi fekk ko këram, ci nit ñi wax ne dañ leen jamatee, mais voilà, en tant que jeune, en tant que doomu Sénégal, loolu noo ko jàngatee?
Waaw, avant tout dama koy ñaanalaa moog Wally, Yàlla xaare leen àjjana.
Amin, amin.
Moo ëpp solo quoi.
Waaw.
Waaw, parce que xam nga rek, je suis pas un enquêteur buy sax wax nii nii la demee, nii la demee. Fekkeewu ma Aziz Dabala, xaw ma ko. À part xëy na parfois ma dal si ay série gis ko wala clip bu Momo Dieng yi passé. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana moog beneen booy bi Wally tamit, parce que gars yi dañuy fàtte tamit, mais ñaar la.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la, Aziz a gën a siiw, mais tamit kee tamit ci ñaan gi la bokk. Ñoom Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw, ñu def lii tamit, def nañ lu ñaaw, parce que pour man, mais tamit apte dee bu jotee rek jot na.
Waaw, mais deewin Dafa ñaaw quoi, waaw.
Mais dafa ñaaw. Dafa ñaaw, moo tax xama rek nañ yokk sécurité bi. Appartement yi tamit nañ ciy xoolaat, veillé waat sécurité bi. Parce que lii dafa ñaaw quoi, du ma ci sori nag parce que xaw ma ci dara.
Dëgg la.
Waaw, man du ko gars yi yëgee laa koy yëgee, du ko gars yi di ñaaw ñaawalee laa koy ñaawalee. Mais ku dee ba pare nañ wax ci moom lu rafet. Temps yi maa ngi dégg ay, gis nga, yoon dafa am.
Waaw.
Enquête daa am ñu ko moom.
Waaw.
Sénégal ñu ñëpp mënuñu doon ay enquêteur.
Mais loolu ma jaaxal ci dee bi, ñëpp bëgg a nekk ay enquêteur.
Waaw, parce que tamit ñu rey ñoo rey quoi, mais ñu rey seen famille bonuñu.
Dëgg la.
Xëy na ku rey moom mun na bon bon boppam quoi. Ku rey, mais gars yi nañ bàyyi di globaliser ay famille jàmbur. Wala parfois maa ngi dégg am na benn femme mu ci jàpp suma jumul.
Waaw waaw.
Maa ngi moo te mu am ak Bathie Seras.
Doom, waaw.
Waaw, maa ngi gis gars yi dugal doom ji xam nga di fone, mais doom ji lan la ci?
Nabou Leye. Waaw, mais
Doom ji tànnalul boppam yaay, tànnalul boppam papa.
Mais xam nga Sénégal dëkku
Te gars yi nañ bàyyi, waaw, dëkku buzz, mais xale nañ sauvé xale bi quoi. Xale bi bu muy judd tànnalul boppam yaay, Yàlla moo ko tànnal yaay.
Dëgg la.
Xaw ma yaay moo def, xaw ma deful.
Waaw.
Mais xale bu jigéen bi nan nekk ci jàmm quoi, nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Ba pare nañ maanu si problème mu jàmbur. Gis nga luy am am na ba pare, nañ bàyyi li yoon def liggéeyam. Ñu dee pour ñu tàlli, nañ leen ñaanal yërmande Yàlla, parce que fee ku dul yërmande Yàlla kenn mënu la fa jëlee. Muy sëriñ beeg muy keneen ak keneen. Waaw, nañ ci maanu quoi, xam nga. Ñaanal nit ki ñu def nag.
Waaw, ñoom ak yoon la quoi, ñoom yoon xam na lu muy teg ci kawam. Xaw ma ñoo def, xaw ma defuñu. Gisuma vidéo, gisuma dara. Yàlla na Yàlla defal jàmm rek, ñi jiitu Yàlla xaare leen.
Am na gars yi ñi ngi naan dafa am loo xam ne xale yi dañ ko jël léegi, mooy jékki-jékki am benn wecc bu ndaw daw peddeeku dem duuti li nga xam ni mooy studio wala appartement nekk fa, xaw a sori sa famille. Est-ce que loolu tamit posé wul dara?
Non, dëgg la, parce que loolay pan kilifa bi rek. Parfois waxuma pour ñu dem de.
Waaw.
Dama ne jamono ji quoi, man sama génération ñu may gis.
Waaw.
Muy man ak keneen ak keneen. Parce que léegi appartement dafa yomb, da nga yor sa benn 25 000 sax wala benn 30 000. Nee noo xaama toog journée moom sama bopp wala dara. Parce que lan ñaawtee fi commencé na ba booy yi ñuy jëfandikoo naturel la tuñu.
Dëgg la.
Moo lay poussé ci lépp, parce que fii kenn bonul. Billaay wallaay, seytaane bëri doole rek.
Dëgg la.
Mais nañ gën waajur yi tamit nañ di waxtaan ak booy yi. Booy yi du nag ngay dóor wala da nga koy beddi. Sa doom bu bonee bu ko beddi, indi ko waxtaan ak moom ci xel. Bu nekkee borom jom dina changé. Waaw, bon man góor Yàlla ak dëgg, man jabar moo tax nga war a mën a gën a beru quoi. Boo takkee jabar yow sa famille boobaa mën nga sa ut sa xam nga. Waaw, mais man ba tey nii law man mbër laa de, mais dëkkuma sax man kese. Man xalaatuma bàyyi sama yaay naan ko maa ngi dëkk ay appartement wala dara, sama yaay nekk fu mu nekk, déedéet. Man suma sama rêve mooy lan, dëkk ak sama yaay, sama jabar fekk ma fa nice, comme ni ma fekkee sànq suñu kër.
Dëgg la.
Man loolu laa mena di nuyu tamit, di profité di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, ak tamit sama beneen yaay Adama Pouy, maa ngi koy ziar bu baax.
Dëgg la.
Waaw, bilaay.
Non, Plateau, bu ñu génnee loolu dañuy dugg xuus dugg ci làmb. Plateau ñëw dugg ci làmb, am benn défaite, ñëw teg la ay dynamique de victoire. Gars yi naan champion bi, champion bi génn na, dem ba ci biir nga génn jël Seck Ndaanaan. Moo la booleeg Seck Ndaanaan, Plateau?
Waaw, mais war a bëre rek per law, xam nga rek làmb moom lu ma lay wax rek. Ñoo war a bëreel da ngay bëre ak ñoom, ñu la war a daan dañ lay daan, ñoo war a daan di leen daan.
Mais am na ñoo xam dañ la war a daan te daanu, ñoo xam waruñu la daan daan la. Day am des fois ci làmb.
Waaw, mais loolu daa am lu koy causé rek.
Mooy?
Waaw, lu koy causé mooy lan, pour man sama jàngatu bopp. Daan naa daan nag muy neex quoi.
Dëgg la.
Mais man dama daan daan muy neex rek, amaana sutura Yàlla la rek ak sama jom. Mais encadrement bu ma soxla. Dëgg dëgg encadrement la, du ci ay mystique, du ci ay dara. Man yooyu yëpp ay deuxième la. Mais mbër bi ñan la war a bëreel? Mbër bi ñii ñoo koy démarrer combat, mbër bi ñii xam nga encadrement boo xam ne tey loolu ci écurie lay commencé.
Dëgg naa wax ji mooy maanaam.
Wax laa la wax nag quoi.
Waaw, ci man daal Plateau nekk na ci ay dynamique de victoire, ku ñu ko jox rek da koy jël.
Wéetuma ci àndandoo quoi.
Waaw.
Mais dama wéet ci magu làmb. Magu làmb du mystique de. Nga xam ne ay conseil dañ lay naan mbër nii ngay jaar nii ak nii. Lii mooy plan, parfois nga jël combat sax ñu xoj la ne la bii doo ko bëre.
Waaw, mais Mais Pala defal naa nga mënoon nekk écurie bu mag boo xam ne Ada Fass mooy tëdd fil bi, ñu koy nuyu au passage moom it, ay père El Hadj Koundoul nekk ay coach, ñu gis fa ay ñu bëri.
Nañ la.
Tey bu ma doon lim tey damay sonn quoi, parce que tey Fass, tey ku ne làmb ne Fass nekk écurie bu mag, gars yi jël di la encadré, teg la ci côté, ñu gis say combat, nit ñi di la ñëwal. Tey bu jëmee bu fekkee wàllu jàppale, gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Xam nga law neexul waxe quoi, instant yii nii lu ma wax du safe parce que damaa tegle deux défaites te sénégalais dafa gaaw ci daa gorewul, daa wor wala daa dara. Moo tax je pèse bien mes mots. Comprendre?
Waaw.
Waaw, dëgg la nag quoi, Fass Benno maa leen di sant bu baax a baax a baax. Parce que diiraa ma fa nekk mosuma faa coow ak nit, mosuma faa def lu ñaaw. Képp ku mos a am bés taxawu naa la.
Waaw, ñoom it taxaw nañ la say bés tamit de.
Waaw.
Plateau tam day leer de.
Non, déglu rek, déglu rek. Moo tax ma ne gërëm naa leen, sant naa leen bu baax. Tey nu ma mel tey ci làmb ñëpp xam ma Fass Benno moo tax.
Dëgg la.
Waaye man tamit dañ maa war a delloo njukkal ñoom.
Mooy comme?
Waaw, man combat bu ma mos a am ci àll bi maa ko indil sama bopp, maa ko indil Fass Benno. Waaw, wax ma Fass Benno man combat ngeen dégg utal na ko pala amul.
Attends, defal nànk. Kon yow da nga bëgg wax say combat yow yaa koy démarrer sa
Man maa mos a démarrer sama bopp combat. Benn combat lañ ma mos a doxal te du Fass Benno, sama ménageur mo te bii passé, combat bii passé. Barki Alxuraan, te combat bi passé jëlewu ma ko xol bu sedd quoi, pour wax dëgg. Parce que ma fekkoon situation ma doon jàmbaar, doon taaw, war a gérer sama gaale période Tabaski.
Dëgg la.
Ma jël loo xam ne man amaana ku ma doon bëre sax xaw ma ko. Waaw, di ko ñaanal nag papa bu ndaw, Yàlla defal ko jàmm, champion la, ter la. Man jàmbaara may daan. Mais xaw ma ko woon parce que situation ménagère bi fatt ma di ma forcer combat moo yoraale booy bi. Waaw, xam nga rek gars yi noonu lañ lay kiiwee. Te loolu yëpp tamit ay erreur la sama carrière yoo xam ne tey moo tax ma préféré changer lu bëri. Dem foo xam ne da lay leen ni ménagère bi équilibre bii rek lay yor. Yow xam nga lu may wax bu baax papa, yow du ma jël décision.
Mais xam nga le scénario dafa am léegi, ménager da nga gis ménager bu yor ay 50 écuries. Loolu moom moo ma xaw a jaaxal quoi.
Waaw, loolu mooy.
En tant que mbër nga xam ne woon instant bi tu es en actif, yaa ngi bëre. Yow loolu na nga ko jàngatee, ménager yi yor ay cinq écuries, fu ne nga am fa mbër?
Modou Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw, xam nga, mais dafa jot léegi, xam nga rek ma delluwaat Samay cosaan, delluwaat sama dëkk dëgg nag. Muy Lan lépp lu may encadré mu doon sama dëkk.
Sa dëkk mooy?
Man Fass rek laa am law, awma lu dul Fass.
Fass nga mës a ngem boo fa nga mës a bëri.
Walaa mos a defee lépp. Tey ak Medina bi tey xam nga Grand Dakar.
Waaw, mais fa nga dëkk. Dëgg la.
Gars yi dañ may bëggee fu ne. Tey fu ma nekk nga ne fa laa dëkk, pourtant Fass laay représenté mais maintenant laa yeewoo.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed.
Non, dafa leer.
Waaw, kon làmb léegi dangay dem toll foo xam ne yow yaay def sa analyse bopp, reculer pour mieux sauter. Man dama am ay encadrement, décision jóge Fass Benno du sama décision de man.
Attends, da nga jóge Fass Benno?
Non, gars yi loolu décision boobu laa la samay encadrement jël.
Mais Pla yow.
Waaw.
Noonu Pla.
Mais du dara, aduna la rek, aduna moo mel noonu. Nit ki booy nekk foo xam ne tamit dem nga ba yëgatoo fa sa bopp. Da ngay toog say staff, toog say encadrement, parce que man je suis intelligent, man je prends pas mes décisions si man sama làmb. Man wàllu làmb daa am ñu ko yelloo, sama vie nag sama vie la. Du ma si xajal mindeef.
Dëgg la.
Am na décision boo xam ne tamit man lay arrange, sama staff lu ñu jël décision dañ ciy waxtaan ak man. Mais parfois jël nañ décision teg ay propos yoo xam ne damay xam ne ñii lu ñu teg noonu la. Xam nga ñun duñu ay mbër yu mag. Ay mbër yu ndaw lañ, mais bu ñu waxee da ngay foog ne dañoo yegg, dañoo teg suñu bopp fu kawe, teguñ suñu bopp fu kawe de.
Non, yaru bi la ak.
Waaw, yar ak teggin, mais tamit nga law. Heure décision bu jotee ak heure wax buñ naxante, heure boobu nag bu la rëccee, rëcc na la, mënatoo wax.
Kon heure wax nga toll.
Waaw, heure wax, mais nag du ma baaxal nit démb ñëw naan dama lay bonal tey.
Dëgg la.
Wax laa la wax quoi. Mais tamit góor Yàlla laa. Je suis un homme de défi. Ragaluma ci dara. Sama staff ñooy décider ne damaa war a jóge foofu, dama ci ànd ak ñoom. Parce que bu dara jeexee, ñoom la koy des ak man. Ñoom ña koy jël seen 100 francs di ko def ak man.
Mais la mooy problème écurie Fass Benno?
Amul benn.
Jékki-jékki gis nañu ki nga xam ne mooy Modou Yacine toll ci lancé bi nga tolloon ni mu jékki-jékki bàyyi.
Am.
Yow it nga tollaat ci lancé boobu, jékki-jékki bàyyi.
Non.
Xanaa dafa am ñuy bundu, ñu leen di bundu xataal ci écurie bi.
Lancé yi bokkul de.
Ah non, pourquoi pas?
Lancé yi bokkul.
Non.
Modou Yacine ak lancé am.
Waaw.
Man Pala ak sama lancé. Man defuñu ma dara lu ñaaw. Fass Benno comme bon. Xuloo ma ak nit quoi. Xuloo ma ak nit. Law. Xuloo ma ak nit Fass Benno de. Jotewu ma ak kenn. Mais ñu sama staff ñoo dem ba xam ni kii écurie bii nii tey dafa manqué jàppale ci doo gis parfois ñoo kontaagal.
Mais écurie Fass Benno écurie bu mag la.
Écurie bu mag la, écurie bu ay champion fa nekk.
Am ay Encadreur yu mag.
Ay, mais man gisuma leen ñenn ñi.
Am ay étudiants.
Man gisuma leen.
Non, am non ay dirigeants yu ay.
Encadreur. Waaw, dëgg la, am na, mais man gisuma leen man sama préparation.
Pare mbërum Ndakaaru nekk fa.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla jik Jal Diop Sangomar, di ko nuyu bu baax, Ada Fass ñu koy nuyu bu baax a baax, jantal grand.
Mais plateau.
Waaw, mais lamb daal gaan.
Non mais Pala, il faut nga wax problème mu yow at waa Fass Benno.
Non, amul problème.
Non si, y a problème. Non, attends, defal naa Pala, non Pala.
xam Ab bu jeex la rek.
Tey bu fekkoon mi ngi neex ba léegi doo fa jógee. Dañu waxtaan tamit.
Waaw, mais da daan neex si man, ma doon xama rek boobu amaana sama yëfu bopp, parce que maa ngi gis ni aw ma woon staff, aw ma woon dara. Man dama doon bëre rek pour bëre. Man maay dem ci àll bi li jënd sama combat, mais dama toll fi lamb tegle deux défaites. Taxul ma saalit ne damay jóge foofu de.
Est-ce que loolu?
Non, du loolu. Mais dama xam ne deux défaites yi dama xam lu ma ko causé ak xam lu ma ci manqué. Muy lan? Parfois da ngay gis ñëw doo gis koo contactal, xam nga law tey dafa neex ngay bëre.
Defal na.
Déglu ma baax.
Doo gis koo contactal mooy lan?
Waaw, parfois nag gars yi, yenn gars yi, combat aada bu jeexee doo leen gis. Am na si ñoo xam da nga leen di gis, am na ñoo xam ne nag mbëri Fass Benno yi samay waay lañ. Am na ñoo xam ne écurie Fass lañ nekk, dama leen di woo téléphone bu ñu paree contact écurie Fass ñëw di ma jàppale. Law Fass Benno.
Mais yaa ngi wax lu garaaw.
Fass Benno du ma fa capitaine, mais liet naa laa fa.
Leer nañu ñun.
Wax laa fa wax de.
Te yaa ko liggéey.
Du ma fa capitaine waaye liet naa fa.
Fu la ñu
Man nit taxul ma am tur. Man sama làmb man kese, man seul maa ko jaayantal sama bopp, topp ma nit pour am tur. Nit taxul ma am tur. Billaahi wallaahi wa taala, may daan wala may daanu, man la concerné. Man nee naa la mosuma gis ku ma am nee ma bologu billet mu ngi nii te maa ngi koy gérer ak samay mbokk ak samay staff.
Mais Pala, dafa Am loo wax léegi ne nga ne da ngay am combat, am problème mu mbër bu la jàppale ci ay contact.
Xeeblu ma. Waaw.
Mais boobu ana ñoom coach si ku ci mel ne PS El Hadj Koundoul?
Père El Hadj Koundoul rek laa ciy gis.
Waaw.
Sama père maa ngi koy jouer, maa ngi yéeg émission am keroog muy wax lu koy, mais garaawul, moom la quoi, moom sama papa la.
Sa papa la.
Amul problème anyway. Moom laay gis foofu noonu parfois mu toog. Saa mu ñëw si écurie bi, si école bi, dugg si école entraîné am. Mun naa ne amaana dañ lay jàppee dëgg la mbër bu ndaw, mais xeeb sa bés, te loolu baaxul. Adduna ñu ñëpp ñoo far.
Te mbër mu ndaw mooy nekk mbër bu mag.
Mbër mooy nekk mbër bu mag fii, ku dem dañ laa jàppale.
Dëgg la.
Ah mais damaa dem ba xam ni tamit instant yi nii xam nga amaana fii ma fi toogee damay gën a sonn, te maa dama bëgg a demaat beneen défi. Défi bi mooy maa ngi dégg ay rumeur nag. Ay nit ki bu demee fee day yàqu, du bu demee fee du am combat. Loolu défi waa Fass, écurie bu Fass laa koy lancé défi. Di nuyu nag sama père Abbas Ndoye.
Kon tey sax kon daal kon fi ñu toll nii mën nañ ne officiel na ki nga xam ne mooy.
Ñoom père Eus gars yi Non, officiel agul, officiel agul. Officiel agul.
Mais sa xel mi ngi écurie Fass.
Officiel agul, du sama xel la, sama encadrement.
Waaw.
Du samay wax. Samay encadrement ñooy topp procédure boobu noonu. Ñoom la quoi, ñoom ñooy gérer loolu.
Man xaw ma de, man fu ñu ma nee toogal mën naa fa toog.
Dégg naa tamit ñu ne sax du da nga koy doog a wax nii rek, mais yàgg nga am combat waa écurie Fass jógee écurie Fass ñëw di la jàppale ci ay contact.
Waaw, ci lu gars Waaw, écurie Fass dama fa am sens intérêt.
yi fa liggéey wala yow yaa ko dox yaa
Écurie Fass, Fass Benno benn la.
Dëgg la.
Ku ko nar a tamit def ñaar da ngay sonn. Fass moo jur Fass Benno, benn la rek. Jóge ci kër dugg ci kër la rek.
Day am ñu koy bañ, am ñoo xam boo la ko waxee, am na tey comme supposons am na ñoo xam man seet naa la ñu nekk ci écurie Fass Benno, ma laaj leen na ñaari écurie benn, ñu ne du benn, bii mooy Fass bu dëgg bi. Loolu lañ ma wax ne Fass Benno moom mooy écurie Fass original.
Waaw, loolu nga baal ma si wax, mais seytaane rek a koy wax. Seytaane rek a koy wax. Écurie Fass, Fass Benno, boo ko boolee yëpp benn écurie la. Ñun Dakar benn njiit la ñu am, muy Gris Bordeaux, notre légende. Bu wàccee keneen ñëwaat, phénomène la. Tey ay aada ngi fi, ay Koréas ngi fi, ay mbay gi keneen ak keneen, ay yeneen mbër, ay Ibu ay ku lim jum si tabu anti tamit, macha Allah. Xam nga, mais làmb daal law pour nga dégg de, pour ma tënk wax ji. Looloo tax, parce que nan man damaa soxla tamit encadrement sama carrière tamit, dama si war a dimbali samay waajur. Man ku ma xeeb, xeebu ma sama bopp. Waxuma nag kenn damaa xeeb de, mais man ku ma xeeb, xeebu ma sama bopp. Lu waay wax baax na. Samay décision la ak sama staff, man ak ñoom, man ak ñoom.
Am na ñu may interpellé na ma sa diggante sa diggante ak Ada Fass.
Mais saa yi démission bi leeragul, démission bi leeragul.
Attends, ñu ne sa diggante ak Ada.
Waay law.
Non, dafa nag, non, dafa am ñu wax.
Jàmm ak salaam.
Non, jàmm fa am, mais dafa ne depuis benn 2 ans, 3 ans neexootu leen comme ni ngeen meloon, mais am na ay combat am yoo xam sax ñoo assisté. Gars yi ñu ngi ciy wax naan la moo waral loolu, parce que dañ laa gis tey bu daa bëree yaay nekk ci wetam, nekk lieutenant am di ànd ak moom. Te xam nga Ada Fass mën naa ne yow porte bonheur am nga, heure bu la mësaan gis ci wetam da ko gis muy tourné di ree di kaf ak ree. Lan la?
Alhamdulilahi rabbil alamin ba porte bonheur am la.
Waaw, lu tax ñaari dernier, ces deux derniers combats gisuñu la ci?
Diiraa bu may Non, non.
Wàccoo.
Non, Non, moom moo ñëwul sama deux derniers combats. Mais man combat bi passé, maa bii passé laa ñëwul. Te bii passé sama combat ak combat am 15 jours, 14 jours la ñu rawante, 13 jours la ñu rawante du moins. Open press bi dafa newoon du open press, point de presse lay def. Ma feebaroon nag. Boobu xama rek mbër buy doxal boppam lépp moom day tawat.
Dëgg la.
Comprendre na ñëw ma, mais répétition yëpp maa ngi taxaw, bàq baa ko doon diriger, maa taxaw ci kanam.
Dëgg la.
Alors combat mi bëri bàq maa ngi taxaw ci kanam.
Dëgg la.
Bii pas jour combat bi ñëwuma, maa ngi toog sama kër.
Dëgg la.
Supporté ko, mais dem naa gàllem jour combat bi. Gisante wuñ nag, mais xam nga moom sécurité ak sécurité ba ak xam nga rek làmb.
Mais ay yow fi nga toll écurie Fass benn, est-ce que war nga mën a ñëw ku mel ne Ada Fass di bëre, yow ngay ñëw ñu lay téye loolu?
Non.
Est-ce que loolu bokkul tamit ci li La gën a poussé?
Gars yi kenn téewu ma sax. Gars yi kenn téewu ma sax.
Dégg naa heure boo fa ñëwee dañ naan la taxawal nii xaaral.
Waaw, mais dara, mais dëgg la ak ñoo see am droit.
Lu tax?
Dama see kontaan, làmb la.
Mais Ada sa frère la, sa doom.
Waaye yow na Waaye yow Nañ bokk Nañ bokk benn yaay, c'est normal.
yéen a bokk benn écurie. yéen a bokk li ngeen bëgg. drapeau Fass ngeen yor.
Fu mu toll ci làmb dafa war a ñaaw njot, war a fiir. Dama ko nangul, man du ma si mere mbër de.
Dëgg la.
An kay barrière rek wax la, man barrière fu ma ko gis du ma yegg. Kenn teewu ma de, barrière laa gis am fu ma taxaw.
Mais barrière Mais barrière day am porte.
fa daan taxawee. Waaw, barrière day am porte, mais porte boobu noonu nag mbër bi bu génnee naa ko gis, wala mbër bi ñoo am contact yaram ak yaram garaaw.
Te looloo gën man li ma jaaxal li gën a La moo tax man li ma jaaxal mooy mbër day préparer combat, nekk ak mbër yu ndaw yi écurie ba di def yaramu neen ak ñoom, di entraîner ak ñoom guddeeg bëccëg, ngi dem ba combat bi, jour combat bi ñuy am mbër yi ñuy tere ñu dugg ak ñu dul dugg.
Te combat bi sax.
Kon fekkoon da lay yàq. Non, attends, dañuy waxtaan. Non, dafa am loo xam ne dafay, c'est un message que boo xam ne dama ko war a jàllale. Il faut tamit staff bi ak mbër yu mag yi di yeewu ci loolu, parce que mënoo nekkoon ci écurie di ànd ak xale yi di contact ak ñoom guddeeg bëccëg, sa combat ngay ñàq ñuy ñàq, nga gaañu ñu gaañu, seen i deret dalante, ngeen defantu lépp, ay risque nekk ci. Ñu dem ba combat bi des ay jour, ñu jékki-jékki xëy bëgg la indil ay problème naan non doo dugg fii, xaaral fii. Loolu est-ce que loolu jaaru na yoon, jaar na yoon?
Waaw, mais jaarul yoon.
Waaw.
Mais xam nga rek làmb, nee naa la du mbëri de. Mais ñi si yor gaalaaju mbëri sax ñooy gën a fës mbëri. Ñooy ñëw fii benn fi nga fii, kenn amul jotu yàq kenn, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Saay man bu ma liggéey si turu jàmbur ku may bëreel la. Te bu jeexee jeex na, te am te du sax ay liggéey yoo xam ne sax ay def la lu bon wala dara. Parce que làmb la quoi, ñun lépp fii lañ ko fekk. Mais barki alxuraanu karim bon, jàpp naa ni man, jàpp naa ni nit amul soxoraay dem si nit di ko yàq si sëriñ. Xaalis boobu xañ na feneen. Comprendre?
Non, ne yow defoo ko, am na ñu koy def.
Waaw, garaaw, ñooñu ñoom la Waaw, ñooñu ñoom la, man defuma loolu.
Waaw, neen man pala defuma loolu.
Man man Yàlla baax na rek laay topp.
Waaw, ok,
Man Yàlla rek laay topp.
Waaw, dëgg la.
Lu ma war a am Yàlla bind na ko. Kenn mun ci dara, nul ne peut échapper à son destin.
Dëgg la.
Waaw, fii aduna la rek quoi. Aduna moom yaa mën a siiw tey. Bayre bu jeex a gën a bon ci aduna, te Yàlla na ci Yàlla musal.
Bayre bu jeex.
Bayre bu jeex moo tax lépp lu la Yàlla di may rek na doon lu gën ci yow.
Kon kon pala Xanaa bayre écurie Fass benn dafa jeex.
Te Yàlla bu la mayee leneen. Non, jeexul de. Pour Ada di Fass di bëre di daan, yeneen booy di bëre di daan.
Ah non, damay laajte, dama bëgg xam Coow li bëri topp leen.
Waaw, nga ne bayre bu jeex, Fass bennoo écurie la de law. Billahi wallahi wa taala, rëccu ma lu ma fay nekkee.
Dëgg la.
Parce que instant yii nii ba tey maa ngi foofu. Parce que démission bi signé guñu ma ko.
Mais ba tey maa ngi foofu ba tey, du ma mus a wax si ñoom lu ñaaw, bu fekkee benn nit la sax sonn na ko ci man.
Non, ne ko toog fi ñu toll nii, bu combat amee nga ñëw, dañ naan la génnal, doo fi entraîné.
Amul problème anyway.
Parce que génn nga def sortie.
Fass Benno, bu ma nekkoon beneen écurie soxla fa entraîné, dama fay entraîné, kenn mënu ci dara. Sama écurie la man.
Non, boo fa duggee dañ lay dàq. Non, attends, yow yaa ngi gis, yow léegi ci biir wax yaa ngi wax naan bu Adama combat bu ñëwee dañuy teg barrière. Yow tey bu waree am combat amee.
Précision ma ci aada de law.
Waaw, non, xam naa précision.
Xam nga gars yi moom dañoo neexul waxee parce que Sénégal la ngay wax sax ñi fo ne
xam nga tey ku ne Fass Benno, xam nga tey ku ne Fass Benno rek Ada Fass ngay wax.
Solo yaa ngi wax lu am solo ci côté absence yi.
Waaw, sa deux combats yi Ada ñëw, lu waral loolu?
Waxuma la Fass Benno rek de. Fass ku bëre sonn naa ci. Dama lay demal stade defar la Ñëpp laa yemale.
Même Medina, Grand Dakar, xam naa.
Yow foo dem open press
fu ma dem fekk naa la fa, fu ma dem fekk Barke alxuraan, kooku moom sa waar moom yaa ngi koy bay, kooku moom maa la koy waxal parce que tey.
yuñ ma woo, yuñ ma woowul. Waaw, mais sama lamba ji passé, ban mbër nga gis tey bu ma si gunge?
Est-ce que
Waxuma la suñu écurie kese de. À part dund laa gis sama gaale.
Dëgg la.
Ak yeneen, mais ñeneen ñi sax woo nañ ma, ñeneen ñi kii nañ ma. Mais ban mbër nga gis bu ma gunge? Bi passé amul. Kon man garaawul man, mais l'essentiel.
Est-ce que le petit Simba de Fass day déranger?
Man maa ngi jógee si défaite, jógee nan.
Non, mais attends, da nga nekk ci lancé bu garaaw boo xam ne defoon ci ay victoire, mais dafa défaite yàqul mbër. Mais am na défaite yoo xam ne defaraat mbër. Est-ce que du yow da ngay déranger? Est-ce que loolu amul? Ñu ne le petit Simba plateau day déranger mbëru Ndakaaru yu ndaw yi.
Waaw, kon nañ ma jéggal te Yàlla tax, xam ni làmbare rek. Man su ma soñoon ñëpp dooloo benn, nañ ma ñëw dooleel ngir Yàlla, muy keneen ak keneen ak yeneen mbër yëpp. Maa ngi woo ñëpp. Ku ma ci war a conseiller rek ngir Yàlla, woo ma, conseiller ma. Ñu ñëpp ñoo far, ñëpp ay doomu ndey lañ. Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane la ñuy représenté. Waaw, nañ bëggante, xam nga yàqkat yi nañ bàyyi yooyu quoi. Ñun mbër yi ñoo far, amuñu problème, fu ñu daje dañuy toog bokk lépp.
Dëgg la, surtout loolu.
Waaw, nañ gars yi di bàyyi yooyu.
Mais lu tax mbër yi mbër yéen boo nekkee seen biir yéen boo yéen boo nekkee seen biir, boo nekkee seen biir, y a pas de problème.
Mais sama absence Waaw.
Mais bu open press amee wala lamb am rek, ngeen commencé dagg seen yaram, commencé wane ay jikko, lan la loolu? Lu waral loolu?
Waaw, mais yooyu neex sedd yi la rek. Em yi la rek.
Te pourtant li gën a garaaw nag ci mbëru Ndakaaru yi la ëppee. Surtout leader yi.
Em yi la, moo tax képp koo ci jëflante rek na doon lu rafet loo xam ne ëllëg lu mat a nettali lay doon. Waaw, parce que àdduna làmb dafa garaaw. Làmb dafa tax sëriñ yi dañuy tooñ. Da ngay dem si sëriñ sama la équipe bi maytu ko fa gën a ndaw de. Yow nga xool ko si gën a ndaw. Ngeen xaw a am mu romb benn jour ñëwul en bonne humeur.
Waaw.
Xam nga loolu day am parfois nga ñëw sa xol du neex.
Non, day am, day am.
Maanaam lu ma wax dëgg la de, kii dëmm la de, kii xam nga rek la dafa ko dund. La man damaa ta booy laa nag.
Dëgg la.
Mais damaa tarbiyu làmb parce que seetaan naa leen, topp naa leen.
Dëgg la.
Gis naa lu bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Man làmb moo tax nit mënu ma si mere nit.
Kon li Modou Lo def, li Modou Lo jékki-jékki rek écarté li nga xam ne moo jëm ci xarfa xuuf bu bëri ci làmb, nëbb yu bëri.
Ah, ci lu nga gis yow.
Waaw, non, ci li mu wane.
Waaw, ci lu mu
Non, li mu wane, xam nga làmb tey ñun li ñu gis rek la ñuy wax, lu ñu gisul mënuñ ci wax. Mais Modou li mu wax dëgg la, nee na moom bu démb doon tey, am na xaalisam yoo xam jox na ko sëriñ, du leen ko jox.
Man de Man de essayé naa ko bii passé, waaye dootuma ko defaat de, damay def nu ma daan def.
Yow da nga gëm loolu wala gëmoo ko yow? Déedéet, nga ne?
Waaw, toppandoo naa fi Modou Lo bii passé. Barki alxuraan. Waaye dootuma ko defati de. Li si Modou Lo di si man de. Wóor na sëriñ.
Kon da nga wax Modou Lo, kon Modou Lo Modou Lo day nax booy.
Saay. Non, Modou Lo la moom, Modou Lo la quoi.
Moom day nax booy.
Ah, xaw ma day nax, xaw ma day naxee, mais man moom dootuma ko topp law sama ko waa passé. Dañ may jox téere taxa sama ne damay Modou Lo.
Déedéet.
Parce que
Non, Pola, bàyyi li ngay def, bàyyi Pola. Non, Pola, bul ma rey.
Serigne Touba xam na loolu. Billaay wallaay, dañ may jox téere takkal, maanaam sama staff musique Kempes. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kempes, Modou. Xam nga mbës gars yi ñu fi nekkoon, gars yëpp staff musique bi, billaay di leen sant bu baax. Kempes jàmbaar ji, mais maa ngi lay tuubaat bu baax, di la jégal bu baax. Damay jox takkal sama ne ko waaye yow, waaye yow sariya rek tous. Ah, mais après.
Man tey bi ma ñëwee Non, tey bi ma ñëwee gis sax nga def jàllaabe, man sama si jigéen.
moo tuddoon. Ah, mais nag ah, mais nag mais nag
kan ni léegi sax moom sa waay léegi moom xam naa léegi dafa arabisant la.
Non, du arabisant nag, mais nag law attention, ay mbër lañ, mais dañoo yar si diine.
Waaw, dëgg la, surtout xam naa.
Waaw, ñun dañoo jàng daara bu jàng école. Am communication bu jaar yoon.
Dëgg la.
Dañoo yar si diine. Waxtu julli tey buñ noddoon léegi-léegi ma teg micro bi, barki alxuraanul karim. Billaay wallaay. Parce que sikk nañ bu ne sikkee. Mais nag heure julli moom suñu kër dañ la siy teel a yar. Waaw, loolu sant Yàlla, di nuyu sama yaay tati. Moo ma yar, moom moo def loolu ci man.
Mais Modou bu Fass Benno laa gisatul.
Modou Yacine.
Non, Modou.
Modou Garga.
Waaw, Modou Garga.
Non, ankay mi ngi fi mais.
Modou gisuma ko de.
Non, mi ngi fi, gisoo ko combat aada yi?
Non, gisuma ko yi passé ñëw naa fa.
Non, ankay mais xëy na day mais mooy yóbbu aada.
Mais gisuma ko de.
Safa aada la.
Gisuma ko de bii passé. Lan la?
Modou Safa sama combat nga ko gisul.
Non, dama ko daa gis say combat, daa ko gis.
Waaw, mais garaaw loolu moom la rek.
Yooyu lu tax lan la?
Loolu moom la rek. Loolu kooku moom la.
Voilà, le petit Simba daal.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Day déranger, da ngay déranger.
Ah law, man de billaay law, man comprendre ma sax law, man ba sama làmb ji pas jour combat bi regroupement maa génn di ko lijjanti sama bopp.
Jour combat bi.
Jour combat bi. Law ay écurie yi, ay affaire taxaw yi bu ma ko sax wax. Man Fass Benno casier judiciaire bu vide laa fa, bu rafet. Bu neex expliqué. Man maa def foofu noonu dara.
Waaw.
Su fekkee as tuuti la.
Waaw, liggéey nga ko fa.
Waaw, man damay man garaawul. Man benn absence laa absence nii rek. Combat aar bi laa ñëwul, ku nekk di wax man samay combat nag.
Kon daal ci biir wax da nga bëgg wax ni équipe bi daal delloowul lañ njukkal quoi, gorewuñu.
Non, waxuma gore wuñ de, parce que ay samay kilifa lañ, du ma taxaw fi di leen naan gore wuñu wala dara, loolu manque de respect lay nduru. Bu fekkee benn nit la sax mu sama fa may 100 francs.
Mais ñàkk ñëw bi daal moo indi problème.
Waaw, man sama entraînement doo da ngay mel ni mbër waajul sax làmb. Doo gis dirigeant, doo gis benn coach nga fa gis Père El Hadj làmb du toog 16. Man sama combat yu bëri bu dul soose kenn toogalu ma 16.
Te soose nekkul écurie Ma jaaxal.
Te nekkul écurie Fass. Waaw, man gladiateur la, man garaawul ne man bu ñu tëjee barrière yi nañ rayante ba suba, amul problème.
Kon daal yow ci biir ni ñu jàngatee wax daal mooy Fass Benno benn mbër la muy Ada Fass. À part Ada Fass amul mbër.
Man waxuma loolu de. Gars yi Waaw, am nañ ay mbër foofu noonu, yeneen booy yaa ngi fa di bëre.
am damay laajte rek. Mais gisuñu kenn ku génn, Ada Fass rek lañ gis.
Waaw, mais dëgg la parce que moo am taxaw.
Ada xanaa moo jël
Non, mais yàlla ko jik quoi. Parce que yàlla nag Ada nag kaay ma wax la dara, mbër la.
Waaw, bu mag.
Waaw, loo ko mënti waxal.
Champion la.
Der la, gladiateur la.
Xam naa ci dara.
Ba pare xale yi dañ ko bëgg.
Dëgg la.
Am dafa am encadrement, équipe bi tamit tal nañ ko, am nañ temps am. Parce que mbër buy indi million ak mbër buy indi di 5000 francs duñu benn. Wax laa la wax.
Est-ce que Plateau du ñàkk indi million bi nga indeegul moo tax gars yi jox favoragul la, jox la gul la?
Waaw, mais million daa am lu koy indi. Million da ngay encadrer nit ki, wan ko yoonu million.
Dëgg la. Kon daal gars yi ni ñu def Ada bu ñu la ko Waaw, dama ne tey dama ne ñoom tey ni ñu def Ada Fass ba mu toll fi mu toll, bu ñu la ko defaloon tey yow nga nekk champion.
Man bu ma waxuma la làmb de. àdduna bu ma Tey loolu noonu bu ma ko waxee tey. Bu ma ko waxee tey, dañ naan diñante mbagg commencé na am.
Non, amul parce que
Non, ankay gis nga law sénégalais yow fu ngay déggee.
Mbagg bu ne boo gis.
Waaw, xam nga àdduna daal, àdduna lu yàq nit dafa garaaw.
Non, yàqul, mais dafa principe dafa am.
parce que xam nga gars yi, parce que xam nga gars yi, gis nga gars yi Law gis nga ñun dañoo nekk ci Sénégal boo xam ne xamuñu dëgg. Ñoom lu romb lañ xam, ay kii da waxoon na ko.
Da ngay def lu baax, xëy def lu bon, lenn ndaw rek ñu yàqale la ko.
Mais dama ne man buñ ma Fass Benno laa de, buñ ma jàppale woon tuuti tuuti, man mbër laa, maa gën a tuuti ci làmb ji.
Dëgg la.
Mais dama xam ne dama jox làmb cër. Di neexal gars yi naan dafa bëri wax wala dafa lii, mais ñun dañuy neexal. Micro moo ñu may lu ñu mënti am.
Dëgg la.
Ku làmmiñ di dundal nag boo noppee rafle.
Waaw, dafa leer.
Comprendre?
Dëgg naa.
Mais dama ne Fass Benno bu ñu ma poussé woon tuuti, jàppale ma tuuti. Tuuti. Ñi may ay bologu billet rek sa combat, ñu may ma benn bologu billet, benn benn. Barki ako soxla ma ku ma jàppale si leneen. Benn bologu billet ñu ma koy may, mu leen ma nit ki assuré na ma bologu billet. Leneen ni naa ko gérer. Musuma xam reliquat nu mu mel, sama reliquat ay billet laa ko jëndee.
Déedéet. Plateau ba li ngay wax.
Man bu may teral sama yaay ci làmb, avance bi la. Barki Cheikh Dina Mouhamed.
Kon yow sa làmb, sa avance xaalis, sa xaalis avance bi rek ngay gis, reliquat bi doo ko gis.
Làmb moo tax damay sant làmb. Téléphone ma njëkk a jëndal sama yaay ci làmb la. Xaru ma njëkk a jëndal sama yaay tabaski ci làmb la.
Macha Allah.
Te maa ngi koy, yàlla mu ngi si sutura, maa ngi koy def ba tey.
Mais Pala lay def champion, est-ce que xam nga ko?
Waaw.
Est-ce que yaa ngi ci ba léegi?
Maa ngi ci, am na lu ma ci manqué woon, maa ngi koy am, muy la encadrement.
Waaw, encadrement bi wax nga ko.
Encadrement boo Ankay law gis nga.
Mais entraînement bu doy bi. Plateau bi ñu doon gis mu contact ba os. Est-ce que mën nañ ko gisaat?
Waaw, maa ngi ci. Xam nga nag boo daanoo moom, entraîné woo Sénégal.
Dëgg la.
Boo daanoo entraîné, mais jàpp naa ne nit.
Waxoon nañ la fi zor.
Waaw, waxoon nañ Waaye ba tey sax damay football man, loolu du problème.
Lu ne wax nañ la ko.
Mais xam nga luy problème bi law.
Waaw.
Sénégal dafa garaaw. Gis nga booy daan, tu es le meilleur.
Dëgg la.
Boo daanoo benn, oh, dafa xaw a juum. Yàlla bu la nattuwaatee nga daanuwaat. Ah, kii fonkul làmb, entraîné wul. Mais man la mooy sama defi ci làmb mooy kenn bu ma gis ci affaire ñàkk fayda, man dugguma fenn, demoo dew dikkuma. Man lépp lu may def tey, émission bi balaa ñu kaa def damaa woote.
Dëgg la.
Ñu jox ma autorisation ma def ko.
Dëgg la.
Samay combat sax gis nga boo ma bëggee jël émission dama lay naan carrément xaaral lii ak lii.
Dëgg la.
Lépp ci qualité, parce que man du ma may sama nit lay.
Dëgg la. Non, gis
Ay booy bi dafa reewantu ba daanu. Non, non, man damay bëgg bu ma daanoo ñooy daanandoo, bu ma daanee ñooy daanandoo.
Dëgg la.
Waaw, moo tax yàlla na yàlla def jàmm Fass Benno nag. Lu may wax nii su fekkee dafa déranger kenn, maa ngi tuub di jégalu. Maa ngi gis tamit père keroog génn ne xaw ma.
Père El Hadj. Nee na musul lekk sa juróom.
Waaw, di wax
Père El Hadj Koundoul moo ko wax. Nee na ma Plateau musuma lekk juróom moom. Boole na des fois sax mu boole ci Ada Fass. Ne mbër yi du ma lekk seen dara. Te père bi boo ko gisee tey defal naa day sacrifier léppam. Chaque jour mu fay nekk di reyante ak yéen bi ngeen di nekk booy ndaw ba léegi mu def leen champion, mais foofu tamit juum ngeen de ak sa frère.
Waaw, mais noonu la dem, man sama bopp laay wax. Gis nga père garaawul, moom lu mu wax ci man moo tey sama papa la quoi. Père loo wax garaawul, loo wax baax na. Mais buñ dayee si mbedd keroog bu mu waxee dayee nañ si mbedd bu ree ba ree, parce que nee na ma baa ko tey xam naa ne bëgg bëgg jóge fii maa ko tey wax fi lu xam nga pour nga mer fippu.
Dëgg la.
Mais père xam na, xam naa man du ma bëre te dew ma kër père. Bu ñu nee suba la làmb ji kër père El Hadj Koundoul Fass Benno, mën naa ne man maay mbër boo xam ne ak Aliou ak ñeneen gars yi ñu xam këram. Man sama këram laay reeree non.
Kon am na mbëri na écurie Fass Benno tax xamuñu kër
Ah, si lu mu wax moom ci père El Hadj lu mu wax.
Loolu la.
Mais xam naa ne man moom bokkuma ci.
Soo xam nga këram.
Père fa laay ba bu ñu nee suba laay bëre këram.
Xam nga
di nuyu jabaram, di nuyu jabaram sama yaay ji ak mun togg.
Xam nga Baye Niass.
Xam naa Baye Niass doom ji maam Jaara sama chéri doomam bu ndaw bi.
Ko xam nga këram.
Père këram sama kër la, HLM sama kër la.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, père, lu ma neex laa koy def. Bu ma koy fekkaatoon ci kanam, maa ngi léegi dama koy jaay perek. Ndeysaan, bu mu tawatee. Bu mu tawatee. Billaay wallaay wa taala, Aliou Tine du ma bàyyi ma fen. Ñoo dugg ci groupe bi ket ñun mbëri dajale lu ñu war a dajale. Maa ngi war a bëreeg bu Siteu, ñu ne ginnaaw suba la combat bi. Ñu yóbbu teraanga yëpp père El Hadj Koundoul, mu ñaanal ma di jooy ndeysaan, boobu mu ngi tëdd si lal feebar. Billaahi wallahi wa taala, di ko ñaanal nag Yàlla yokk ko wér, parce que lu dul dara nag suñu père la, suñu lépp la, mais jàmbaar la. Man sama combat moom rek laay gis. Père El Hadj, di ko sant bu baax, nee ko père, lépp loo wax ci palaa yaa tey dëgg la. Waaw, yow yaa ma gën a yeloo sax wax ma dëgg ko samay waajur, parce que yow lu may nekk ak yow moo ëpp lu may nekk ak samay waajur, parce que coach la quoi. Ba pare am na benn mérite boo xam dafa war a am.
Ci yéen.
Fay ñu ko dara.
Ci yéen.
Père El Hadj, dëgg la, mosuñu la defal dara, mosoo lekk sama dërëm. Yaa ñuy sax may pour te dire, parfois ma war a dem entraînement, ma jugee entraînement këf sa xaalis daw. Waaw, kon moom mooy loolu, te mook aada la. Ñoom ñaar xamante nañ de, papa ak doom la.
Dëgg la, moo ku ci dugg rek.
Moo tax ku ci dugg yaa ci def. Père El Hadj bu ñëwee ne ma ay lii, ma ne ko yee sa doom la.
Te li ma jaaxal, li wax ji bëri yëpp, bu aada amee bés moo ñëw taxawaat ñu kaf rek.
Yow, mais do papam la. Garaawul, deret bi, xam nga deret dafa fort quoi.
Dëgg la.
Amaana mun naa ne ñoom ñaar deret léegi da leen boole. Parce que yàgg nañ, moo yar aada. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla musal leen ci seytaane.
Amiin. Mais temps sa frère Ada dem ci boîte yi di xeex guddee, bërki dem moo Njaay mu dem nga am soirée Wally Seck dem fa di xeex. Mais Ada, la mooy problème bi? Lan la Ada?
Alors seetaana gu ma ko de, mais maa ngi dégg ay coow yooyu, mais Ada moom ndeysaan.
dégg gars yi Lan la?
Ah mais xëy na rek seytaane moo bëri doole rek.
Xam nga Ada champion la nag. Xam nga gis nga dafa am loo xam ne boo ci xasee toll te Ada dafa jóge foo xam ne kenn yaakaaru woon dina nekk. Bu Yàlla dimbalee ba nga nekk ci voie bi, yow tey ban conseil nga koy jox en tant que mbëru Ndakaaru? Parce que tey mooy li ma gars yi naan magul mbër yi, mbëri na Ndakaar à part Gris Bordeaux magul leen de, mais mooy seen doyen. Yàllaay def loolu, Yàlla mooy xool ku ko neex. Ay picc sax bu ñuy naaw day am kenn ku jiitu, am ku topp ci ginnaawam. Tey yow ban conseil ngay jox nga xam ne mooy Ada Fass, nga xam ne Ndakaaru mi ngi toll ci moom, te fi ñu toll nii mbëru VIP am nañ mbëru VIP yoo xam ne ñi ngi bëree, Ada Fass dana ëpp cachet. Am na mbëru VIP yoo xam ne ñi ngi bëri, li muy dégager duñ ko dégager. Kon tey moom mu nekk ci benn voie na dafa war a nekk roi des arènes. Est-ce que bëgg a nekk roi des arènes ànd nag génn dem ci ay soirée di xeex ak gauche à droite, est-ce que loolu ànd na?
Mais man noonu père.
Waaw, est-ce que loolu ànd na?
Père.
Waaw.
Leen laay wax quoi ci loolu.
Waaw.
Viom la quoi, benn instant avant maa ngi si côté sportivité bi.
Waaw.
Nit ki viom la. Il a son staff. Il a son encadrement. Xam na lu baax, xam na lu bon, moo jiitu si yoon bi fuuf. Xam na lu sport di maye, xam na lu sport di xañe. Loolu c'est sa vie. Parce que coow ak coow nit ki la quoi, ku ne mun nga coowal. Coow la, man musuma si xaw ma lu ñu jote, xaw ma lu ñu waaw bañ coow. Coow la quoi, ñoom ñaar la. Du si làmb. Mais cadre sportivement, man leen nag laa koy ñaan grand, leen nag laa lay ñaan mooy daa am xale yu ko bëgg, am ñu ko bëgg, am ñu koy tiitaroo. Fonk na làmb, mais na ko gën a fonk. Xoolal bu mu defee déclaration ne day bàyyi bëri xëwal gars yi, adduna ñëpp jóg.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla da kaa tàccu te buuru làmb dafa ànd ak moom instant yi. Staffam nañ ko gën a jàppale, gën ko encadré, xam ne xale la rek, aada xale la de. Moo waral erreur de gamin yu muy def yu bëri. Xale la tamit, day toll si vie, mooy loolu. Mais daal am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di bindee noonu, ay nitu coow lañ, loolu dañ leen koy nangul.
Mais Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo, bi ñuy toll fi mu toll, dafa am benn objectif bu ñu amoon. Te tey moo leen may tey, tey moo leen may tey fi ñu toll. Daaw ñu leen dégg ci yu bëree bëri. Moo tax ma ne la tey ne ko mu delluwaat ci ñooñu nga xam ne moom nee na ñi ñooy idolam.
Waaw, nee na ñoo ñooy idolam.
Waaw. Gris Bordeaux bu ci toll dégguñu ko ci.
Mais Modou Lo Mais Modou Lo déggoo si loolu, mais Balla sama père, sama lépp, maa ngi koy ziar. Tolloon na ci carrière am foo xam ne jàppoon na ni ku ñëw moo la mën ba ko Amady daan. Man dama tarbiyu làmb.
Waaw, dëgg la, xam naa li nga wax.
Après bu mu commencé jouer ay chéri, ay wiiri wiiri, ay kërti kërti, mu commencé am ay tolof tolof ci làmb. Balla dem récupérer ñu ko daan wax dëgg. Tey ñoom la yor nii. Tey xoolal, il a réussi son carrière.
Dëgg la.
Ba am na ay entreprise, day tey ay publicité. Parce que ku nekk foog nga jaar si dara mu am lu mu la wan. Comme natt bu la ko Yàlla tegee, bul xool natt bi de, xoolal cause bi, lu indi natt bi. Waaw, bu ko xamee ba loolu ba pare, demal jëli ñoo xam ne ñoo sañ a taxaw wax la dëgg, ne la doo dara, doo dërëm, sans complexe. Aada bu amoon ñetti père El Hadj Koundoul, père El Hadj Koundoul aada rek la bëgg. Barki See Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, aada rek lay nooyee.
Dëgg la.
Boo ma tegoon teg keneen ak keneen keneen, aada lay jël. Kon nga xam ne kooku bëgg na ko.
Dëgg la.
Waaw, mais mbër boo koy encadré, bul ko xas. Te aada ñu ko war a wax dëgg ñoo wër si mbedd di ko xas, te loolu du yoon. Mbër boo koy xas wala boo koy wax dëgg, woo ko ba mu ñëw, nga ne ko kii c'est que c'est-à-dire aada nante la bu ngaaga am na expérience ci làmb te jàmbaar la nag, dafa mën waaj làmb.
Mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci carrière am rek, incha Allah.
Mënuñu dem tuuti te duñu wax ci lu motif làmb ji.
Allahu akbar.
Voilà, lu motif yi gars yi ñu ngi wax de coow li te bokkoo ci lim yi ñu ci setal. Mbër dafa am mbër yu ñu setal, am na mbër yu ñu génn wax seen tur ne du diw ak diw ak diw. Voilà, da nga cee bokk wala bokkoo ci?
Non, man bokk, man xale bu ndaw laa yow.
Non, damay laajte rek parce que nee nañ mbër yu làmb yi lañ wax.
Man bu ma xarafalee yàggul de. Xale bu ndaw laa.
Déedéet, Pala, ba li nga wax, Pala.
Waaw, yow tamit man, yow man boo ma dóoree meew may génn de, man xaw ma tus. Billaay wallaay.
Mais bi nga yëgee vidéo yi, lu mu la def?
Man yëgu gisuma dara, yëgu fa.
Non, si ñi ngi wax.
Yëg naa ni ñuy wax.
Non, am na.
Non, amul de.
Non, si am na. Non, am na. Non, dafa nag Pala.
Ah, ba pare
am na Pala nel defoo da nga naan bokkuma ci, mais am na.
Non, bokk non, man affaire ñaax fayda yooyu moom xamul noppi sax, parce que fii ku nekk mën na la filmer te doo ko yëg. Malgré def ma lu bon, nit mun ngay sangu sax. Sangu. Mun ngay sangu sax ñi filmer la. Xaw ma nag sangu naa ñi tegal ma caméra, xaw ma nag sangu naa ñi mooy loolu. Anyway, mun na ma def géej ma ànd sama rakk sax di foo ak moom sax ñi filmer la. On sait jamais, parce que gis nañu fi, mais nañ bàyyi ñu ñuy tuumaal.
Dëgg la, surtout loolu.
Gis nga àdduna lépp sutura la rek. Fii ku ne am nga looy nëbb te bañ bañ nga nit xamal la ko. Mais di bàyyi di ñaaw njortu ñi ñuy tuumaal tamit, dañuy def benn erreur bu garaaw. Nit bu ñu la tuumaalee, nekkul ci ay TikTok ngay fayoo wala ay son wala ay non. Nit bu ñu la tuumaalee, Yàlla gis na lépp. Fii ku nekk loo def xam nga ko. Comprendre na? Parce que fii Sénégal gis nañ fi am yu bëri ci affaire yooyu noonu.
Dëgg la.
Mais tamit lépp ci sécurité bi, waa cybercriminalité tamit, ñoom nañ dimbali doomu aadama yi, parce que fii ku nekk erreur du wees quoi. Ku nekk mun nga juum. Sa téléphone sax mun nga ko teg muy enregistré, fekk xamoo ci dara.
Dëgg la.
Téléphone mun na jékki-jékki dof planqué. On sait jamais, erreur bu ne mun na ñëw. Mais gars yi nañ bàyyi yàq nit. Ay diw ci la bokk ak ay lii am na yoo xam dafa ñaaw ci image u làmb. Saa yi gis nga nit lu muy dund vie, làmb beneen sport la, mais nit ki ak vie am la. Mais bu ko indi ci làmb, ay vidéo ak ay yooyu amul. Waa léegi buñ ko dugalee ñu xool ko après lan la?
Est-ce que amul benn lobby bu bëgg a tas làmb ji?
Waaye mais waa léegi wuy ma, léegi vidéo yi bu ñu ko génnee woon ni exemple.
Waaw.
Ñu xool ko, ma xool ko quoi. Après sa lan la may def quoi, lan la may def? Day tax sama xel nekk ci nit ki.
Non, bu fekkee du yow nag. Bu fekkee yow la nag.
Bu fekkee man la.
Vidéo bu mel noonu léegi looy wax?
Waaw, mais ma xam ni xam na laay ragal nag law kaay ma wax la dara, lu ma def sama, lu ma jël sama téléphone defal ko sama bopp. Malgré na def muy ñàkk fayda yooyu de, yooyu moom man neew ma ci yooyu.
Voilà, am nga gel tey, bu la gel seet si woon indi tey mooy waxtaan ak moom, nooy def?
Ay pala am nga gel di ma ko buux ak yooyu yooyu yëpp, mais xam nga.
Non, mun na ñàkk noonu dañuy Mais xam nga d'habitude li koy def lépp mooy jigéen ñëw seet si la, indi téléphone am ak yooyu.
Non, nañu wax ci làmb.
Day am Noonu dañuy waxtaan.
Dalu ma nag, bàyyi mu dal ma ñu wax ci, mais nañu wax ci làmb.
Waaw, acca boog, waaw, na ko dal.
Comprendre?
Waaw.
Parce que xam naa ni man ñàkkuma matadi boobu noonu. Man nit boo may filmer may sangu wala may xeex ba sax xëy na nag maa làqatu.
Waaw.
Waaye bu ma la xamee dama lay porter plainte, te lii ku ko génne Yàlla nañ la tëj.
Waaw.
Parce que yow bu ñu dugalee sa morom journaliste, yow génnoo ci. Parce que journaliste solidarité mooy liggéey.
Non, wax nañ Wax nañ ma ci.
Bu ñu dugalee sama mbër.
Wax naa ñu moom kay wax ñu wax nañ ci.
Non, yow moom père Yow moom père, yow man moo xam naa ne ko ci lu ñàkk fayda yooyu. Yow moom da nga nopp sa jabar. Man xam naa ci dara, gis naa ci dara. Waaw, comprendre na. Mais xam nga mbër bu ñu dugalee mbër man lañ dugal.
Dëgg la.
Bu ñu limee beneen mbër, parce que mbër yi la. Ba pare ko ci baake yi man garaawul, man sama père nga, xaw ma la, xamoo ma. Dëgg la, def ma dara ci làmb, mais dama lay ñaan rek ngir Yàlla war a suuli làmb bu tollee moment yi yéen a war a mën a sax, yéen da ngeen war a fekk làmb am coow sax ngeen sensibiliser comme ni ngeen ko doon defee. Comme yëpp pourtant yaa ngi doon kaasal mbër yi ci kalaaf, lu ñu leen fayal du fay du yoon, mais ñëpp apprécier la. Man damaa abonné sa compte, mais am na yoo xam ne bu ñaawee sax, bu amul sax waroo ko génnee sax ne lii di lii am na, même bu amul vidéo, bu amul dara sax, parce que yooyu day yàq image nit. Tey nit ki wax noonu, tey ku nga yàq image am, porteur de voix la, dafa war a toog jàkkaarloog askan bi, mais kooku tey dina rus sax jàkkaarloog askan bi, même bu ci bokkul nga lim turam exemple.
Li mu def nii mënul, est-ce que mënul dàq yéen yéen sponsor yi doon daw ñëw sax?
Non, Non, dafay yeblu làmb moom nañu ba pare. Gis nga doo nekk sa Canada, man saaga man day wax ma lu la neex, garaawul, sama papa nga, loo wax amul problème. Mais ngir Yàlla war a sul nañu bàyyi ak sunu làmb, muy ko ci baaki, muy yenn gars yi TikTok yi ñoo xam ne amuñu site, amuñu télé, amuñu dara. Léegi ta làmb bu muy doon télé ak site internet normal amul coow.
Dëgg la.
Làmb solidarité lañ ko xamee woon. Mais tey làmb da ngay gis mbër yi ñun ñooy sunu noonu bopp. Parce que tey ku envoyé vidéo Bakary yooyu noonu, da lay leen kooku am na lu mu bokk ci làmb.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne da nga leen di gis ñuy saale micro, Bakary bul génnee, Bakary bu sañoon Bakary génnee. Làmb affaire dëmm la, ñun nañuy wax dëgg. La mbër bëggul mbër, dañuy saalante rek. Képp koo bëgg rek, ndax làmb jàppee woo ko làmb, da nga ko jàppee sa diggante nit ak nit. Mais
Maanaam li gars yi wax naan mbër boo ko mënee rey sax da nga koy rey.
Da nga koy rey. La yow làmb di mas lu ko dajal yow. Làmb Yàlla nañ ci Yàlla jàpp, mais ay gars yi nekk ci TikTok bi yor seen live connexion yomb tey, xam nga. Tey xool Adamo, ndax na leen ndax bu yomb Adamo.
Dëgg la.
Man si dama ko fa. Gars yi abonné leen Telegram. Damay dugal lii, ku nekk di abonné, ku nekk di mu fayee ko xaalisam. Mu fayee ko xaalisam.
Est-ce que dañ kumpa Sénégal dafa dañ kumpa quoi.
Déglu lekk Déglu lekk, mu fayee ko xaalisam.
Encaissé lu mu si encaissé wan ni Sénégalais yéen matoo leen ay dof ngeen. Adamo nante la du génnee ay vidéo jàmbu daa yaa yor doom. Loolu bu mu ko doon def ay jamono la daa am lu mu doon yar xale yi. Parce que tey kooku di def vidéo am tey mook jabaram ñoo ne wala mook tey amaana. Sutura Yàlla nit da nga koy suturaal. Li nga xam ni néew la ñuy laxas ba mu jekk suturaal ko, waxuma laa kuy dund. Kon ko si Bakary ngir Yàlla war suuli xam nga bàyyi lépp mu sedd, waxuma la pour def dara mais bàyyi lépp mu sedd, lépp loo xam ni day jëmale làmb kanam ngir Yàlla ñu ngi la ciy woo. Mais luy yàq làmb ngir Yàlla ko si Bakary.
Mais Coach Bakary làmb moo tax sax ñu xamaat ko.
Waaw, làmb moo tax ñu xam la, ñu xam ko sax man boo am moo tax ma xam ko. Muy wax ay wala muy wax ay message yu am solo, jàmbaar. Muy wax message yu am solo. Waxam nag neexul parce que dafa direct de trop, xam nga dundu tubaab ak fii moom mooy loolu. Ñun dañuy moderniser suñu wax. Mais làmb da laal nañ fàtte affaire lomotif yi, nañ concentré wu saison
Mais Coach Bakary bu ñu jógee ci li, est-ce que dina waxati mbër dara mbër dégg ko ak li mu ko waxal mbër yëpp, est-ce que dina ko amati?
Mais da ngay tiit.
Est-ce que moom dina mën a waxati mbër conseil defal nii defal nii mbër def ko?
Ah non, mais ba pare moom professeur la de.
Waaw.
Professeur la, garde rapproché légitime défense yooyu may man dama koy suivre, dam di ci jàng ci moom lu bëri. Mais lii daf maa xaw a tiital quoi.
Découragé wu la.
Ankay.
Bëri ci ay morom ah.
Ankay, lii daf maa xaw a tiital parce que coach Bakary tey bu yoroon tey exemple sama bos tey noonu la koy dugalee. Te pourtant imagine toi ma nekkoon fansam.
Du xam ni fansam nga, du xam ni yaa ngi koy topp ak yooyu quoi.
Moo tax làmb nañ ko bàyyi ak suñu papa ñoom Bécaye, gars yi ñoom buur. Ñoo moom communication wu làmb. TikTok nag xam pour ñan la? Pour ay supporters plateau nangam sangam yooyu da nga leen koy may. Mais làmb ñoom Bécaye Mbaye musuñu see wax lu ñu leen di xeebee. Malick Thiandoum, Ngagne Diagne, Khadim Samb, suñu papa yooyu noonu musuñu wax lu ñuy xeewee làmb. Kon tey nekkul tey ñun ñii tey nouvelle génération, nouvelle TikTok beeg Instagram beeg, xam nga yenn site yoo xam ne tey amaana pour man site internet sax boo gisee lu ñaaw banaa ngaa boo laajtee nit ki question ba pare jéemal xool nu mu rafetee, woo mbër bee woo mbër bi ñu juboo. Xoolal tey famille jàmbur Balla Gaye Sa Thiès, famille bu ndaw boobu noonu ndey ñoo xam ne ñoo bokk benn deret, ay nit bëgg jóge foofu Balla Gaye bu ko neexee mbéj Sa Thiès ku si mën dara.
bëgg leen indil ay Raxam la.
Sa Thiès daa sañ a fayu.
Déedéet.
Sa Thiès musul taxaw fenn bonal sa Balla Gaye, musul wax Balla Gaye lu ñaaw. Nu ñuy dund ñoom.
Kon dafa am kon seytaane yi dafa bëri quoi.
Bëri fépp ba si ay bu ma gisee yenn mbër yi sax toog site internet bi di.
Yow kon est-ce que seytaane yi ñoo la poussé pour nga gën écurie kii Fass Benno?
Non, Fass Benno seytaane génnuma fa, encadrement moo encadrement ak changé ak xam ne ni maa ngi fi woon, nekk naa fi si jàmm, yëgatuma fa sama bopp, sama staff ne ma pala léegi yoon bi fii la, damay changé. Mais Fass Benno suba bu ma fa tey ngoon sax am na nu muy demee fa maa ngi laa dem entraîné.
Sañoo loolu.
Barki alxuraanul karim, man amul loolu du sama problème.
Voilà, yaa ngi am forme parce que ni ma la gisee ngay ñàkk nii.
Ay forme.
Non, dama la gis ngay ñàkk ñàkk boo xam ni ci biir waxtaan nii rek ma gis la nga sufewu quoi, dafa mel ni.
Non, xëy na jàllaabe bee tàng rek ak tamit waaw. Place bi tamit macha allah.
Pala ñu lay Ñu lay sant di la gërëm.
style xam nga. fii Lañ may habillé, fii lañ may defee lépp. Waaw, di nuyu nag ñëpp.
Di la sant di la gërëm. Tey boo ko doon tëj loo koy tëjee?
Waaw, di ko tëj, di nuyu sama staff.
Waaw, mi ngi noonu.
Di nuyu
Fii tam daa mel ni fii la de, ah, ci kër gi la.
Waaw, am na lépp.
Lafanage yi ndeysaan.
Waaw, xam nga man yii mooy waral ñaq bi ak fëre gis nga sama teen mu changé.
Mais Pala yëkkati ko gars yi xool ko.
Bii sans colorant la, barki yonent bi.
Ah.
Waaw, bii Bii fii lañ ko defaree, macha allah, billahi.
fa lañ ko defaree fii Sénégal?
Nafi naa Sama yaay ju baax ji moom lu mu siiwul baaxul.
Medina fii lañ ko defee. Macha allah.
Billahi wallahi, fii rek ngay naanee jus bu amul colorant.
Moo tax yaa ngi dë Pala yaa ngi mel ni beneen, yaa ngi mel ni ku voyagé woon. Pala xanaa da nga nekk ci kër yi sedd yi.
Entraînement moom.
Pala xanaa da nga nekk ci kër yi sedd yi.
Temps nga mel ni sedd yi, dama nekk ci place yu sedd yi.
Waaw, kon neex na waaw.
Waaw, man lépp luy wàllu Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama am di jàmm yi, di gërëm waa Medina sama gaale fi ma dëkk ñoom, di gërëm gaale déranger ak mafia déranger bi yëpp, sama boy ay CFA yi cërës bi, mafia jamalien yi, xam nga waa Fass Ndakaar sama waa dëkk, waa Kel, waa Ndankanaar, waa Mali sama côté yaay, waa Mali maa leen ziar, Gambie aussi, Guinée Bissau, Nigéria sama papa Jonno, di gërëm ñëpp, sama papa Fallou Diagne ba sa France maa ngi koy ziar, sama grand maxa borom Belgique ku moom xam nga moom tamit jàmbaar, sama papa Seck, képp kuy sonn ci Pala rek, Pala mu ngi lay ziar di la gërëm parce que ñu siy sonn bëri na, sama gars yi diaspora bi, di gërëm tamit Bas borom place bii nii bañu lu ma dara.
Pala santal gërëmal dafa lu neex. Jantal boy.
Billaay wallaay wa taala, ko wax ba may góolu la moom di ko teel ay dàllam di ko topp. Waaw, loolu dafay yàgg quoi ba may fubal te Yàlla suturaal ko, xam nga mu ubbi place bii nii, ma ne ko billaay.
Parce que Sénégal moom xale yi am nañ jom, ñi ngi góorgóorlu, mais li des daal mooy na gouvernement bi tegaat loxo rek mu gën a neex.
place bi place bi premier Kese te moom ba ma ne ko place bii nii fii laay njëkk a defee sama émission si biir place maa fi njëkk a def émission muy live style. Waaw, muy nii xam nga pa macha allah.
Sembere bi lépp fii la, fi lañ koy solee, ñëw leen, xale jigéen ñi.
yére góor yàlla unique yeeg fii xam nga lépp am na fi.
Waaw.
Di si woo ñëpp waa Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Numéro baa ngi xam nga numéro baa ngi nii soixante, xaaral ma xool numéro 78 682 79 79. Waaw, ngir waaw kaa leen jàpp ci góor, jàpp ci góor.
Comme naan di nuyu ñëpp law, di la nuyu yow sama père, di nuyu Baye Sall borom yërmande, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, lépp luñ fi wax rek loo xam ne jumte la rek, ñun la quoi, te ñu ngi koy tub di jégalu. Lu fi baax Yàlla suñu borom la.
Jot nga avance wala jotagoo avance?
Non, jotaguma avance, talaguma avance, ba moo tal avance dëgg rek. Mais gars yi ñu ngi wax ay combat, xëy na bientôt incha Allah, parce que man bëgguma lu yomb sama retour.
Sa prochain combat daal Fass nga xam nar a préparé.
Yow la bàyyi fii.
Saliou, sant gërëm. Jaajëf gars yi.